Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi wa rahmaani rahim. Waa yaatal xeltu, yéen ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal wàq, di nuyu képp kuy dégg kàddu gi. Seen ndongo li Fallou Ndiaye mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw buñ sant Yàlla sunu boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi bëgg a delluwaat ci sunu darsu bi ñuy jox sunu bopp, mbokk yi. Alhamdulillah, yal nañ ci Yàlla defal dégg ak xàmmee ak ràññee bu baax a baax. Ñu ngi ci woon tamarinaat yi ci darsu awal gi nga xam ne al jumla mufida. Ñu nekkoon ci tamarinaat yi. Iqra, jàngal, al amsilatu saabiqa, exemple yu njëkk ya. Gis nga, wa bayyin adada kalimaat, nga leeral la nga xam ne mooy lim nga limuk baat ya, fi kulli misaal, ci bépp masala wala ci bépp exemple. Voilà, nga xam ne soo jëlee albustaan baat la, kalima la, jamilun baat la, nga xam ne am nga foofu ñaari kalima. Waaw, asamsu baat la, taalixa baat la. Gis nga, loolu daa mel ni firi gi defoon nañu ko. Samsu taalixa, sàmma alin warda, nga xam ne sàmma baat la, mooy foon na, ala alin alin wardata fleur ga, nga xam ne ñett danga fa ku soog danga fa koy dajale, muy ñett kalima, mbokk yi. Ñaareelu tamarin bi mooy iqra al jumlatu ati wa bayyin al kalimat ak kalimaati fi kulli waxidatin minha. Jàngal la nga xam ne mooy jumla yi di ñëw, les phrases suivantes. Waaw, wa bayyin al kalimaat, nga leeral baat ya. Gis nga, fi kulli waxidin datin minha, ci benn bu ne nga leeral ak baatam. Waaw, asamaau, asamaan si, mumtaratun, gis nga, taw la. Asamaau kalima la, baat la. Mumtaratun encore baat la. Nga xam ne foofu da ngay am ñaari baat yoo xam ne day composé jumla mufida. Waaw, al adiqatu, jardin ba day, jamilatun, lu rafet la. Gis nga loolu, nga xam ne al adiqa bi nga xam ne mooy jardin boobu baat la, jamilatun boobu encore baat la, mbokk yi. Yanqatiu al mataru, gis nga, dana dagg lan? Taw bi dana dagg. Waaw, nga xam ne soo jëlee yanqatiu baat la, mataru baat la, nga xam ne ñaar yépp nga ko jëlee mu am ñaari baat ci benn jumla mufida. Yasiiru, dana dox lan? Asahaabu, niir ya, les nuages. Waaw, les nuages vont dissiper wala les nuages vont se déplacer. Waaw, le déplacement des nuages, nga xam ne loolu soo des scientifiquement c'est prouvé. Waaw, nga xam ne maanaam yasiiru baat la, ashahaabu baat la, mbokk yi. Gis nga loolu, nga xam ñaari baat yoo xam ne day composé jumla mufida. Tatla'u ash-shamsu, gis nga, dana fenk lan? Jant ba. Gis nga, tajiful ard, dana wow lan? Al ard, suuf sa. Tajifu baat la, al ardu baat la. Nga xam ne nga am nga fi kalimatayni ngir boo xam ne day composé jumla mufida. Attairu fawqa sajara, attairu fawqa sajara. Gis nga, nga xam ne attairu mooy picc ma, fawqa sajara, mu nga ca kaw garab ba. Jërëjëf ustaaz. Waaw, tair baat la, fawq baat la, as sajarati encore baat la. Wallaay ndeysaan, jërëjëf ustaaz, yal na la Yàlla yàggal fi lool. Waaw, nga xam ne fii phrase bi day am ñett baat yoo xam ne day composé maanaam phrase boobu nga xam ne am na sens. Gis nga, yaqtifu, dana dagg, alina ali al azhar, fleur ya. Gis nga phrase bi encore ñett baat ngay am, mu am nga boo xam ne jumla mufiida la. Yalxabu, dana foo, al xilmaanu, xele ya, bil bi. Gis nga, bi boobu baat la. Xura ci bal. Waaw, Fii soo xoolee, soo seetantalee, ñeent baat am nga ko fi, ñeent mbokk yi: yalab, al ilmaan, bi gi, alqura. Gis nga am nga fi ñeent baat. Yanzilu, dana wàcc lan? Almataru, waaw, almataru taw bi, min ashama, jóge ci asamaan. Gis nga xam ne yanzilu baat la, xalima la, almataru baat la, mina baat la, ashama yi encore baat la. Waaw, tasiiru assufunu fil bihaari, tasiiru dana dox, assufunu wala dana daw, assufunu ci maanaam gaal ya, fil bihaari ca géej ya. Muy noonu. Gis nga, yastadu dana tare, albardu la nga xam ne mooy sedd ba, fawqal jibaali ca kaw montagne ba, foofu lay gën a tare. Nga xam ne yastadu baat la, kalima la, albardu kalima la, fawq kalima la, gis nga, aljibaal kalima la. Waaw, gis nga, mu ngi noonu. Nga xam ne soo ko jëlee, maanaam phrase bi day composé wu ci yatarakkabu fi sala fi yatarakkabu fi arba kalima. Gis nga xam ne day composé wu ci ñeenti baat. Mbokk yi, daa mel ni boobu foofu la yem. Bu ñetteel bi, mayiz al jumla mufida fi tarakib al ayatiya. Gis nga loolu, mu ne maanaam nga ràññale, xàmme leen lan al jumla mufida, phrase yi am sens, fi tarakib al ayati, ci structure yi ñëw, les structures suivantes. Nga xam ne phrase nu muy structuré, nga xam ne loolu il faut une, maanaam il y a une organisation dans une phrase. Waaw, phrase dafay am benn organisation bu muy amee. Mu ngi noonu. Moo tax mu ne la ci structure yi di ñëw, ràññale ci phrase yu am njëriñ. Bu njëkk bi, laysal jaww. Gis nga, laysal jaww, déet jaww ji, nga xam ne fii mënuñu ci dégg benn wax, dégg wuñ ci benn maana, kon du jumla mufiida. Gis nga, du jumla mufiida. Akala faridun, akala lekk na, faridun farid. Waa farid lan la lekk? Xamuñu ko, waxuñu ko, kon du jumla mufiida encore. Alqitaaru, waaw, alqitaaru, waa kay, alqitaaru shariun. Waaw, train bi de lu gaaw la. Loolu foo ko waxee rek dégg nañ ci ne train bi lu gaaw la, kon foofu jumla mufiida la mbokk yi. In ijtahadta, voilà, soo farloo lan? Waaw, gis nga, kon dégg wuñ ci dara benn sens bu am njëriñ mbokk yi. Laytal marid, aka neexoon aji feebar ja. Waa lan? Aka neexoon lan? Mu wër wala, mais waxul loolu, kon du jumla mufiida. Asawbu, waaw, mbalaan bi de, nazifun, lu set la. Gis nga, loolu soo ko waxee rek dégg nañ ci mbalaan bi lu set la, kon boobu jumla mufiida la. Alkitaabu allazi, gis nga, alkitaabu allazi, téere ba nga xam ne, waaw, ban? Gis nga, kon déggewuñ ci benn fa sens bu am sens, kon du jumla mufiida. Al bintul muallamati, waaw, muallamati, waaw, al bintul muallamati, waaw, xale bu jigéen ba ñu xamal lan? Waxuñu ko, kon du jumla mufiida. Jërëjëf ustaaz, wallahi am na solo. Yaa rajahal, defal kulla misaalin min al amthilati al aati jumla mufida bi wadax kalimati mulaima fi makani ghali. Gis nga, maanaam ñeenteelu phrase, ñeenteelu exercice bi, loolu la lay wax. Nee na defal ci, defal kulla misaalin min al amthilati al aati, ci bépp misaal ci misaal yii di ñëw, les exemples suivants, jumla mufida, phrase dotée de sens, bi wadax, ci teg maanaam alkalimatu mulaima, ci teg maanaam benn baat boo xam ne mooy bu approprié, voilà, bu yell, fi makani ghali, ci bërëb yi nga xam ne wéet nañ, lu gàpp. Waaw, mooy loolu, lu gàpp nga xam ne dafa wéet. Waaw, ñeent point, ñett pointillé la lay defal, kon foofu am na luñ fa war a complété. Al xusfuuru, gis nga, al qafash, al waladu, al fakiha. Gis nga, chaque jour da nga war a complété. As sawru, yëkk lay. Jërëjëf ustaaz. As sawru, yëkk wa. Gis nga, al ard, am na li ngay yokk. Al waladu, al muazzabu. Gis nga, Al ghizaau dayiq, ghizaau dayiq. Gis nga, al qamaru, as-samaa. Nga xam ne da bu ne danga ci yokk dara ngir am maanaam phrase bu am njëriñ. Al xusfuuru fi war mën ngaa wax ne fil qafasu. Waaw. Al waladu yakulu al faakiha. Waaw, gis nga, as-sawru yaxrusu al ard. Loolu samay proposition la. Kon ne it keneen mën naa ñëw proposer leneen. Gis nga, al waladu muazzabu, waaw, yakulu wala yaktubu ad dars darsahu, wala al ghizaau dayiq. Waaw, al ghizaau dayiqu, waaw, yadurru, day lor. Gis nga, al qamaru fi shamaai. Loolu yëpp mën nañ kaa wax ay proposition la, ay proposition la yoo xam ne man maa koy defa def. Waaye loolu la exercice bi maanaam bëgg. Da kulla kalimati min kalimati aati jumlatan mufida murakkabatan min kalimatayni. Defal bépp baat boo xam ne ci baat yii di ñëw jumla mufida. Waaw, murakkabatan min kalimatayni, boo xam ne day composé wu ci ñaari baat. Alxadiqa, loolu jàngoon nañ ko, mooy jardin. Nga indi beneen boo xam ne su ñëwee rek nga am jumla mufida. Asajaru, loolu mooy garab. Xam ne nga indi beneen boo xam ne mais ñaar lay doon, sajar ak beneen. Al azhar, jàngoon nañ ko, fleur ya. Nga indiwaat beneen boo xam ne su ñëwee rek mu am sens. Al ashams mooy jant bi. Waaw, nga xam ne nga indi beneen kalima xam ne su ñëwee rek nga am beneen phrase bu am sens. Waaw, maanaam fii nag premier mën nañoo def proposition mooy alxadiqa. Alxadiqa mën ngaa wax alxadiqatu waa jamilatun, alxadiqatu jamilatun. Gis nga, mën nañ kaa wax, waaye doo indi al, déedéet. Alxadiqatu jamilatun. Gis nga, maanaam foofu proposition la boo xam ne joxe naa ko, waaye nag loolu la idée bi daal loolu la. Da kulla kalimati min kalimati atiya fi jumlatin mufida murakkabatin min akthari min kalimatayni. Waaw, daa mel ni benn maanaam même idée bi la, mais fii min akthari min kalimatayni moom lañ wute ci ne ñett. Waaw, la ëpp maanaam ñeent, la ëpp ñaar, loolu la wax. Gis nga, la ëpp ñaar, ñaari baat mën naa doon ñett, mën naa doon ñeent, mën naa doon juróom ba keroog mu soobee. Waaye nag on préfère les courtes phrases, ah, qui ont un sens que les longues, des phrases kilométriques et qui ne veut dire rien du tout. Waaw, kon yooyu daal moom moo ci am solo, moo bokk yi. Waaw, yan baat ngay jël? Alma ndox, alfakiha mooy fruit, yalab dana foo, yarqabu dana war, maanaam mooy yéeg. Gis nga loolu nga xam ne bu ne rek nga indi ci, xam nga am nga alma, nga indi ci ñaar loo xam ne su ñëwee mu am sens, bu am mu nekk phrase bu am sens. Loolu mooy idée bi. Iti bi salaasi jumla kulla waxidatin minha murakkabatan min kalimatayni. Waaw, indil ñett jumla yoo xam ne bu ne ci day composé wu ci ñeent, ci ñaari phrase, ci ñaari baat. Waaw, mbokk yi, ngeen jéggal ñu, dañoo ngi waaw, mu ngi noonu. Maanaam nga indi ñett jumla, ñett phrase yoo xam ne bu ne ci day composé wu ci ñaari baat, mbokk yi. Waaw, nga indiwaat ñett, wa bi salaasin bi kulli minha salaasata kalimaat. Nga indi ñett phrase yoo xam ne bu ne ci day am ñett baat, mbokk yi, mu ngi noonu. Beneen bi, summa bi salaasin bi kulli minha arba'u kalimaat. Nga indiwaat ñett yoo xam ne bu ne ci day composé wu ci ñeenti kalima, mbokk yi. Loolu mooy idée wu maanaam exercice bi. Waaw, xam naa foofu la tamaarinaat yem. Incha Allah ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jël nañ ko Yàlla teewale bu baax a baax. Waaye incha Allah su ñëwee rek dal ak yéen ajzaau jumla, mooy les parties de la phrase, incha Allah. Jërë ngeen jëf.